أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yërmande ma ngërmandem Yàlla na wàcc ci saxaaba yi, wàcc ci suñuy sëriñ ak suñuy waajur ak ci ñun ñii ba ila abad, suñuy njaboot bi jaahi rasulillah. Dafa am benn mbokk bu baax ñu koy wax Ibrahima le Jaañuwa, dafa sàkku woon ci ñun ci xasida bi ñu bind démb ci rawda murabbil qawmi bi pour ñu firi ko. Lii jiitu bind yi ci kaw, loolu tamhid la rek, loolu pour présenter xasida bi la, xëy na ak ki ko bind. Waaye ki bind xasida bi, li nga xamante ne moom mooy munaasaba bi, moom moo tax mu way bayt bi, mooy Yàlla dafa def mu yàggoon a bëgg a ànd ak waajuram bu jigéen ci ustaaz, parce que ba muy xam ustaaz boo fekk waajuram bu góor moom génn àdduna. Waaye cofeel ak njëriñ li mu jëlee ci ustaaz, mu yéene woon ko waajuram bu jigéen. Yàggoon a am yéene imma ustaaz ñëw Cees mu gis soxna waajur bi, wala waajur bi taseeg ustaaz daal fenn, surtout nag mu yeesalaat ko tariqam. Waaye maal asaf loolu amut. Waaye Yàlla dogal na moom ginnaaw ba mu génne àdduna ñu ànd dem ziyaara ji. Moo tax ba mu yegsee rek mu ne: atatkum wa haahi laa kama kuntu argabu. Atatkum, dikkal na leen, mooy sama yaay, wa haahiya, moo ngi nii, waaye nag laa kama kuntu argabu, dikkeewul ni ma ko bëggee woon, mooy fekk yaa ngi dund. Yàlla dogalut loolu, parce que dernière année bi nga xam ne mooy année Oustaz Ba ci kaw suuf, ci laa ko invité woon ci concours Ndaanaan day mokkal alquran, ba mu diggoon ne dana ñëw, waaye tombeeg yeneen circonstances yoo xam ne moom waaju ko woon, Yàlla dogalul mu ñëw. Waaye fekk boobu Cees yëpp ñu ngi koy xaar. Ma ne nag wa yaa laytaha, aka neexoon, jaat, fekk dikkal na la moom, kama kuntu atlubu, comme ni ma ko bëggee woon. Waaye ala ay xaalin, ak nu mu munti demee rek, qad atatkum ziyaaratan, dikk na di leen ziyaara. Loolu nag li muy firi mooy li ñu sàkku woon ci moom mu ñëw ci yow fekk yaa ngi dund, loolu boo sirru boobu noonu moom xam nañ ne deewut, moom xam nañ ne deewut, xam nañ ne madad boobu noonu, tëbb boobu nga ko mënoon a tëbb, xam nañ ne tey la gën a mën a nekk, ndax al awliyaau wa in gaabat jusumatuhum an aalami al jismi fal arwaaxu fi l xadari. Oustaz Ahmad Ba moo ko waxoon. Oustaz Ba ci ñooñu la bokk. Moo tax ma ni kon waza dikkam gi sarra qalbi, féexal na sama xol, te wal fuaadu, man sama xol, muqarrabu, dañ koo jegel ci yow rek. Sama xol bi moom dañ kaa jegel ci yow rek, oustaz. Fa min nuurikum, ci seen leer, dégg nga, diyaun lay nekk lumière ñeel qalbi, sama xol, te bihi, ci leer googu noonu, ihtada, ci lay jube. Aishu, damay dund, waaye wa qalbi, sama xol de, fiikumu dahar yashrabu, ci yéen rek lay naanee. Ndax oustaz su ma nee ci moom laay naanee dagan na, donte ne du moom mooy sama cheikhul murabbi. Man sama cheikhul murabbi mooy Ceerno Racine Li, waaye Ceerno Racine Li moomu moo ma bëggloo oustaz, moo ma bëggloo oustaz. Te itam mook sama sëriñ oustaz ak sama sëriñ ñoo bokk, Ceerno Abdallahi Dia. Oustaz mus na ma woy benn ñetti bayt yu neex, mu ne: maani abil abbaasi awsaafuhu al-ula sali dahra anha yastajibuka an ilmi fatan hammuhu fi lilmi wannaasu julluhum humumuhumu fi lmaali wallahwi waljurmi xawaamin rachidin. Mahallu shahid bi fii la bayt bi laa bëggoon a indi. Oustaz mu ne xawaamin rachidin rushdahu wa lidaakumu taraahu rashidan xaalata alxarbi wassilmi. Man Yàlla may na ma tawfiq, am naa xàmmee ba lu ma mënti jox oustaz ci mbëggeel ak ci maqaama, xam naa du yàq dara ci sama nekk taalibe. Te sama sëriñ Yàlla may na ko tawfiq mu xam loolu, waaye oustaz tamit Yàlla may na ko tawfiq mu xam loolu. Lii occasion la rek ma wax ko, wallahi ba may enregistré ñëwul woon sax sama xel, mais dafa nekk occasion rek ma wax ko, parce que oustaz li ma koy jege, li may jëlee ci moom, li ma koy toppandoo ba mu xam ko yépp, ba muy wax dafa ne xawaamin rachidin rushdahu, jëlee na njubam gi, amin ñaan la, jëlee na njubam gi moom Abul Abbas ci Rachid, muy sëriñam Cheikh Rachid. Mu ne walizakum, loolu tax nga koy gis moom Abul Abbas rashidan, muy jubal xaalatal xarbi wa silmi, moo xam ci jàmm lañ nekk wala ci ay lañ nekk. Kon loolu laay wax, dama ciy sant Yàlla ba ma nekkee koo xamante ni maa ngi am sëriñ bu ma mat sëriñ, man jàngal ma, yar ma, tarbiya ma, doxal ma sayru et tout, waaye bëggloo ma ku mat sëriñ, waaye ku am xel, ku xàmmee. Loolu dama ci sant Yàlla bu baax, dégg nga. Moo tax ma ne aishu, maa ngi dund, Wa qalbi, sama xol, yashrabu, dafay naan, fiikum, ci yéen, ad dahra, jamono bi yëpp. Ataytu, ñëw naa, dikkal naa la. Wa arju, maa ngi njortu, kullama raama zairun, lépp loo xamante ne aji ziyaara njortu na ko rek, man tamit njortu naa ko. Uluman, moo xam ci xam-xam la, wa faydan, wala ci ay fayda, wala maqaamaatu, ak ay maqaama yoo xam ne tujlabu, des koy woo, des koy xëcc muy ñëw. Tawassaltu, maa ngi jokkulu, rabbi, yow sama borom, bi darixi, ci rawda ustaaz bii nii, wa maa xawaa, ak li ko wër, li ko wër ci Saare Samba Sakho, waaye li ko wër ci ay waajuram, li ko wër ci xalifaam Cheikh Ibrahim, li ko wër ci ay qadr ak ay miqdar. Huna, fii barab bi, maskanun, daluwaay la, lil fuaadi, ñeel sama xol, waaye summa madhabu, doxuwaay la itam jëm fa. Aya ardu, yow suuf si di suufu Samba Sakho bi ustaaz tëdd, tiibi, ngalla na nga dal, na nga dal, na nga neex, na nga rafet, ndax xal la wàcc na fii ki ci yow Ibnu Saalumin, doomu Saalum, Saalum Saalum bi. Wa huwa, moom, najlu Samba Sakho, doomu dëkk bii di Samba Sakho la. Wa huwa, moom ustaaz, almuhazzabu, moom mooy ki gën a sell. Alayka, Yàlla na nekk ci yow ustaaz, rida rahmaani, ngërmaande Yàlla. Yaa man bi ilmihi, yow mi nga xam ne ci sa xam-xam, tajallaa, nga leeree, li haadal jiili, ci, dégg nga, génération bii nii. Alaw, ñoom ñëpp kawe nañ, wa taqarrabu, jege nañ Yàlla ngir sa xam-xam. Kon bu fekkee ne ñii du fii laa nekk de. Aha, tajallaa li haadal jiili wal xalqu wal xulqu atyabu, loolu laa wax. Dégg nga, tajallaa, ci sa xam-xam nga leeree, li haadal jiili. Waaw, maa ngi ñëw. Tajallaa, ci nga leeree, li haadal jiili, ci génération bii nii, waaye wal xulqu, say jikko yow, atyabu, moo gën a kawe sa xam-xam. Oustaz, boo ko xamee à distance, da ngay yéemu ci xam-xamam, waaye boo jëflanteeg moom rek, da ngay xam ne jikko bi moo gën a kawe, moo gën a kawe xam-xam bi, radiyallahu anhu. Mani hadallahu, Yàlla jubal na, aqwaaman, ay kuréel, wahum, ñoom, lam yaraw ko, mu fekk gisuñ la sax, waaye ci yow lañ jubee. Yàlla jubal na leen ci yow te gisuñ la. Waaye nag bi maa juttumu ilman, ci li ngeen sotti, li ngeen waame ci xam-xam, ci loolu alaw la ñu kawee, wa taqarrabu, ñu jege Yàlla itam. Dégg nga, ñii ci loolu la ñu kawee ba bëgg Yàlla, ñii ci loolu la ñu kawee ba dem tarbiyu ji, ñii ci loolu la ñu kawee ba yokk seen yitte ci xam-xam, ainsi de suite. Ma ni bu dee nii la mel, am ñoo xamante ne gisuñ la, kawe, jege Yàlla, kon fa maa baalu man awa wa maswaahu baytukum? Naka nag ka nga xamante ne moom, yow sa dëkkuwaay, sa kër mooy dëkkuwaayam, sa kër mooy dëkkuwaayam, maanaam taalibe yi nga xam ne ñu ngi la wër di la gis alal aqal benn yoon par semaine, waxuma ak ñi lay ñi dëkk ak yow chaque jour. Dégg nga, loolu lu yéeme la. Ma ne nag wa man, ka nga xamante ne qalbuhu maswaakumu dahra ajabu, ki nga xamante ne moom nag yow sa xol, sa xolam, moom xolam mooy sa dëkkuwaay yow ustaaz. Xam nga ñii këru ustaaz mooy seen dëkkuwaay. Kon nag ka nga xamante ne xolam mooy dëkkuwaayu ustaaz, kooku ku yéeme la. Loolu nag waxin la rek ak waxinu ku bëgg, parce que boobu maa ngi ciy jublu sama jëmm ju xeebu ji. Ma ni fa billahi, maa ngi gën ci Yàlla, qalbi, sama xol, maskanul xubbi, mooy dëkkuwaayu ustaaz. Man sama xol mooy dëkkuwaayu ustaaz, maanaam sa ustaaz ci sama xol bi la dëkk. Baytuhu, mooy këram. Dégg nga, wa man raama darkii, képp koo xam ne yaa ngi fàggu, yaa ngi jéem darkii raw ma, fil widaadi, ci bëgg ustaaz, saytaabu, da ngay sonal sa bopp rek. Loolu moom nangul leen ma ko yéen ñëpp. Waaw, bu ngeen ko nanguwul tamit, poussière bay bëri rek, coow li bëri, waaye loolu la Yàlla dogal. Ma ne aleykum salaami, sama nuyu man Yàlla na nekk ci yow, waaye nag wasalaamu aleykum, Yàlla moom mii salaam, Yàlla mii boroom salaam, Yàlla na nekk ak yow. Audu, maa ngi dellu, li ahli, ci samay mbokk, waaye wal fuaadu, sama xol moom, muqarrabu, lu ñu jegeel la rek. Sama xol bi, même bu dee man maa ngi ba Cees, xol bi moom yow mu ngi dëkk ak yow. Oustaz ba muy nekk Mermoz, dañ ko doon namm di namm jëmmam. Mu nekk Ouest Foire, ñu koy namm di namm jëmmam. Mu nekk Nord Foire, ñu koy namm di namm jëmmam. Mu ñëw Kër Massar, ñu koy namm di namm jëmmam. Waaye tey dafa mel ni Yàlla dafa jël oustaz rek dundal ko ci suñu xol yi, mais suul ko ci suñu xol yi. Yàlla dafa mel ni dafa jël oustaz mu suul ko ci suñu xol yi. Dafa mel ni ka annana wa maahu daiman, ka annana wa nahnu maahu daiman. Dafa mel ni léegi la ñu gën a jege, léegi lañ ko gën a bëgg, léegi la jokk gi gën a wér. Dégg nga, mooy wal fu aadu, sama xol, muqarrabu, lu ñu jegeel la. Ayaa rabbi, yow sama boroom, bil haadi, maa ngi def tawassul ci yenent bi, fa judli, na nga ma may, matalibi, samay càkkuteef, ak képp ku wax amin. Fa judli, na nga ma may, wa judli, na nga ma may, Bil habibi, ci barke yenentu bi, wa aglibu, ma noot, ma doon koo xam ne damaa raw. Amin ya rabbi, ñun ñëpp Yàlla nañ ko Yàlla defal. Alayhi, yow Yàlla, alayhi, Yàlla nekk ci moom, salaatullahi, julle bi Yàlla, summa salaamuhu, topp salmalam. Kada naka noonu na nekk walidi, ci sama waajur, la zaala, dañul, yaqrubu, muy jege, lil xuldi, jëm ci aljanna. Muy firi rek mooy gën a jege yërmande Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def. Wa ahli, Yàlla na julleeg Yàlla ak salmalam nekk ci sama mbokk, wa abnaa'i, samay doom, wa man qad tamassaku, ak ñi nga xam ne jàpp nañ, bi dal abdi, ci jaam bii nii jëlee nañ ci moom tariqa wala tarbiya. Ñoom ñooñu ñëpp nag, nilhum, na nga leen may maa la nga xam ne araadu, bëgg nañ ko, wa argabu, te itam namm nañ ko. Habibi, yow sama soppe, murabbil qawmi, yow yarkatu aarif billahi, mooy Ustaz Ahmad Ba, najlu Muhammadin, doomu Muhammad. Widaan, maa ngi lay tàggu de, tàggu naa la, waaye xamal ne fa qalbi fiikum, sama xol bi moom dañu tàgguwut, mu ngi fii, sama xol bi mu ngi fii wéeru, waaye wal gis mu jëmm ji nag yadhabu, mooy dem. Maa ngi lay tàggu, waaye nag jëmm ji moo ngi dem. Ndeysaan, Baay Ñas radiyallahu anhu ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy way Yonent bi, mu ne: fa waddaatuhu la astatiu wadaahu, jara damcu minni wal fuaadu mujarraxu. Maa ngi tàggu Yonent bi, waaye mënuma kaa tàggu. Dégg nga, sama rongoñ yaa ngi tuuru, sama xol baa ngi am lu ko naqari. Xaal boobu lañ nekkoon bañ fay jóge. Salaatun, julleg Yàlla, wa taslimun, ak salmalam, ala xayri mursalin, Yàlla na nekk ci ki gën ci yenent yi, Yàlla na nekk ci ki gën ci yenent yi. Wa xibbi, ak sama soppe, sami yi, sama turandoo Cheikh Ahmad Tidiane. Zaaka, kooku Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, borom tariqa bi, dégg nga, madhabu, yoon la, lil fawzi, ñeel mucc. Képp ku bëgg a mucc rek, da ngay ngoy ci tariqaam boobu noonu. Yàlla na Yàlla defal fatu, defal ñu tawfiq. Qasida bi ñu ngi ko bind le 17 avril 2025 ci rawda Oustaz Ahmad Ba ca Passy, dëkk Samba Sakho. Yàlla na Yàlla seddal bàmmeelam, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem bi jaahi rasulillah inda Allah. Alhamdu awwalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiin ila xiin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.